Janook taskatu xibaar, loolu taxawoon leen a jóg, dinañ ci ñëw. Ñoom ñu ne Ousmane Sonko foofu dafa violer règlement intérieur bu Assemblée nationale, parce que commission ñi nga xam ne ñoom ñoo di président ya fa nekk kott ñoo war a daje définir date wala ñu dàq date. Ousmane Sonko ci page Facebook am la leen xamaleen ni suba du ma ñëw, nañ ko bàyyi ba altine. Sa jàngat ci loolu d'abord.
Waa APR yi ñoom war nañoo toog.
Opposition bi la du APR.
Non, waxuma la wax opposition bi. Dama ne foofu waa APR yi ñoo fa newoon.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall APR la, mënoo ko cee génne.
Déet waay.
Yaa ngi muy dégg.
Waaw.
Waa APR yi war nañoo rus a toog naan Ousmane Sonko dafa violé li nga xam ne mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Ñu ngi mel ni ki génn àdduna, ñoom dañ ko yéene woon mu génn àdduna. Ñii, est-ce que xool nañ li ñuy defee ñoom politique? Est-ce que ñii ñu ngi toog di xoolaat seen bopp, di jàkkaarloog seet, di xoolaat seen bopp, seen diggante ak Sénégalais yi? Tey loo xam ne c'est des questions yoo xamante ni réew mi yëpp dañ cee war a àndandoor doon ci benn. Ñoom ñuy taxaw di ci ŋàññi ku toll ni xalif général des Layènes, nga xam ne ñun ñëpp moo ñu bokkoon yëlif ci biir Ndakaaru, ñun ñëpp moo ñu dalal ci biir Ndakaaru, yaatal ñu. Tey génn àdduna, tey nation bi yëpp war koo sargal, ñoom ñu ne ci toujours ci dans leur politique politicienne. Lii dafa ñaaw, Alioune Badara, c'est désolant. Man su ma toogee di leen xool, damay dem ba ci yàgg sama xol bi dafay naqari, parce que dama naan ñii daraay réew mi ñoru leen, ñii daraay askan wi ñoru leen. Mais ñi ñàkk tey duñ taxaw ñu ne Ousmane Sonko dafa violer loi. Au moins Ousmane Sonko respecté na ñi nga xamante ni tey ñàkk nañ, te umma islamique bi yëpp a ñàkk, Sénégal yëpp a ñàkk, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Mais fi nga fi nga gisee yow, est-ce que ñoom foofu la ñu gisee?
Diina ji benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, non, foofu la ñu waroon gisee. Gis nga, bakkan dafa fort.
Ñoom non, du ci wàll boobu.
Dama ne ñoom foofu la ñu waroon a gisee.
Ci
Loolu moo dama lay won seen manque de patriotisme.
Mais da leen Mais daa waroon a bind moom Ousmane Sonko.
Ak seen Lii lan lañ ciy bind?
Da leen waroon a bind. Ne leen dem jéem leen a décaler date bi.
Dama ne lan lañ ciy bind? C'est nous dans nous. Gis nga, lii politique la, àdduna dafay jeex. Politique la, àdduna la, day jeex. Lan lañ ciy bind? Ku toll ni kilifa gi wane gannaaw, tey ñu waroon def deuil national, wàcce drapeau yi, defuñu ko, ñu ne dañuy reporter lii ba lënd, ñoom ñu bëgg koo def problème. Moo lay wan ne ñii seen manque de patriotisme, ni ñu doxee dalay askan wi ak nu ñu ñàkkaaweek askan wi dafa garaaw. Tey lii jàpp naa ne askanu Laayeen yi bu waa APR yi ñëwee sax di jaale si, waruñu leen recevoir.
Loolu nag moom wax dëgg Yàlla.
Dama ne bu waa APR yi ñëwee di fa jaale si, waruñu leen recevoir.
Samuel, bu ko dugal foofu nag.
Si.
Foofu c'est dangereux.
Si. Si.
Terrain glissant la te c'est dangereux.
Dama ne ñii toogoon tey di wax, jàpp naa ne buñ demee Laayeen di jaale ji, waruñu leen recevoir.
Mais déggee wuñ ko comme yow ni nga ko Yow yaa ko bëgg a orienté.
Si, dañ koo teggi. Parce que ñu ormal lu toll ni gouvernement bi ormal kilifa gi fi jógee, ñoom ñu bëgg koo ñaawal, bëgg a wax ne tey ji dañoo tegg yoon pour ormal kilifa, suñu kilifa yi ñëpp bu fi jógee. Mais dama ne ñii waa Laayeen yi bu ñu amee fulla, waruñu leen recevoir bu ñuy jaale Non, loolu man samay propre propos la, dama ne.
Loolu nag wax dëgg Yàlla Samuel. Ah, mais waroo koo dugal.
Dama ne.
Parce que c'est dangereux foofu nga koy dugal.
Dama ne. Dama ne ñii toogoon tey di wax, bu ñu demee Laayeen di jaale ji, waruñu leen recevoir.
Waaw.
Parce que ñii ki génn àdduna yëngalu leen.
Mais déglu nga leen bu baax. Yow déglu nga leen bu baax.
Dama ne déglu leen a tax ma wax leen lii. Malhonnête qu'ils sont. Thierno Alassane Sall mu ne Ousmane Sonko da koo reporté à une date ultérieure.
Mais Mais c'est dangereux.
Te li mu wax leer na. Dañ ko reporté le 4, lundi le 14.
Mais Samuel, c'est dangereux nga ni génnuk àdduna kilifa gi Yëguñu ko ñoom.
Non, ñii ils sont ñii ils sont mauvais. Ñii ils sont mauvais. Lii moo tax Sénégalais yi jëlee leen fi. Te maa ngi ñaan Sénégalais yi nañu gën a xippi seen bët yi te xool ñi gën ci ñoom ak ñi leen bëgg ak ñi leen yéene jàmm, ñu leen di waral saa su nekk, te bàyyi ñii nga xamante ni safaan lañu yéene réew mi, réew mi torox lañu yéene, réew mi jaxasoo lañu réew yéene, réew mi yàqu lañu yéene. Ku toll ni kilifa gi génn àdduna tey ji ñu koy sargal, nga xam ne loolu rek la dese ci àdduna, ñu bëgg koo taxaw di ko naqarlu. Lii dafa ñaaw, c'est vilain ce que font les gens de l'APR là.
Mais jàppoo ni ñoom naqarluwuñu, ñaawluwuñu, mais ni Ousmane Sonko yëglee yëf yi la ñuy fustiger. Ñoom d'accord nañu ne quand même mën nañ ko reporter, mais nañu bàyyi conférence des présidents ñu décider ko, parce que règlement intérieur assemblée loolu la wax. Ousmane Sonko décret moo ko fal, ñoom peuple bi moo leen jox baat bi.
Conférence des présidents, est-ce que mën nañoo réunir tey? Est-ce que da ngay conférence des présidents ci convocation lay réunir?
Waaw.
Lii xëy dal ñu, dal ñu, ñu ne non, dañuy xaar conférence des présidents réunir, ñu jàpp convocation, convoqué leen suba. Bu boobaa du fekk bay way mbuus.
Amul beneen pexe.
Dama ne pexe mi am na. Kii nga xam ne mooy responsable, le chef du gouvernement, woote na parce que moom la askan wi wóolu dénk ko. Le président de la République la askan wi wóolu dénk ko. Askan woowu ñoo am naqar tey, ñu compatir ak naqar boobu noonu. Te lii mooy dëgg. Ñoom nag bëgguñu réew mi tey, bëgguñu réew mi ëllëg, ci loolu la ñu nekk, mais dinañ xam ne lépp dëgg la.
Mais li mooy rupture, Samuel, maanaam rupture boo xam ne exécutif day dugal biir loxoom assemblée nu ko neexee.
Yow da nga cee bëgg a bokk yow mo Alioune Badara.
Non, man dama juste non, je vous pose des questions, Samuel.
De dama lay laaj ndax yow da nga cee bëgg a bokk. Non, mais amul loolu luñ ci génn àdduna, amul luñ ciy poser question.
Non, dama lay poser question rek pour laaj la.
Dama ne ku toll ni kilifa gi laa la wax wane gannaaw, amul luñ ciy poser question.
Non, man maa ngi, man génn naa foofu.
Mouhamed kii Alioune Badara.
Non, génn naa fële bu yàgg, mais maa ngi ci est-ce que lii rupture la?
Dama ne rupture moo tax le président premier ministre Ousmane Sonko li mu ko doon waxee à chaque fois bu waree dem jàkkaarloog député yi, mu dem jàkkaarloog député yi.
Est-ce que lii rupture la? Dama lay laaj, waaw.
Ñoom nekk nañ ci pendant des années, rituel bi mosuñu ko respecté, mosuñu ko respecté.
D'accord. D'accord.
Premier ministre bu daan ñëw day ñëw rek def li nga xamante ni mooy déclaration de politique générale, bu paree dootuñu ko gis. Ba vote budget lañ koy gisaat. Kii yi nga xamante ni tey askan ni fal nañ mu wane rupture, nga xamante ni à chaque fois bu dem jotee mu dem jàkkaarloog peuple bi, wax leen fi ñu toll, fi ñu jógee ak fi ñu jëm, perspective yi mu nekk loo xamante ni ñoom mosuñu ko respecté. Kii ñëw taxaw di ko respecté, ñuy taxaw di ko ñaawlu. Ñii amuñu sax jom waa APR yi.
D'accord. Léegi ci beneen wàll bi, ñoom it ñu évoqué ko, bokk na ci li waral ñoom ne dañuy boycotter Ousmane Sonko bu fay ñëw. Dootuñu fa toog lañ wax.
Ndokk ndokk.
Fi ñu ko teg mooy Ousmane Sonko respecté wu leen.
Dama ne fi ñu ko mën teg, ndokk laa wax.
Nee nañu respecté wu leen.
Dama ne ndokk, ndax ñoom peuple bi jëppi leen moo tax ñu jëlee leen ci réew mi, fal ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Te président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko buy dem tey Assemblée nationale, ñoom taxul ñu fay dem. Peuple bi nga xamante ne dañ koo fal mu am devoir de les rendre compte à chaque fois moo tax ñu fay dem. Kon donc ñoom bu ñu fa toogoon dañ koy saboter. Ndokk bañ fa du toogee, ndax peuple di mën a dégg li nga xamante ni moom la leen premier ministre Ousmane Sonko di wax, li nga xamante ni moom la leen seen député yi nga xamante ne moom leen yónni yàkkamti leen li ñu leen di wax. Man dama ne ndokk, mais aussi di wax ñi leen fal, ñi leen votaloon, ne leen ñii faale wuñu leen, ñii compté wuñu leen. Ousmane Sonko à lui seul masul boycotté Assemblée nationale, da doon taxaw moom cawndam plus fort reste muy jàkkaarloog ñoom ba mandat bi jeex, ba législature bi jeex, ba niñ koy dindee malaanu kiraayam. À chaque fois da doon dem jàkkaarloog ñoom, ndax population boobu ko wataloon yónni ko yàkkamti ko. Mu lay wax ne ñii amuñ benn sens de la sens patriotisme, amuñ benn sens culture démocratie, parce que démocratie mooy tey jii ñun ñëpp ku nekk ñëw fi nga xamante ni mooy penc ndaw réew ma, défendre li nga xamante ni mooy ses positions. Mais comme ils n'ont pas d'argument, comme ñoo yàq réew mi, te loolu la leen président premier Ousmane Sonko di fàttali chaque jour, moo tax ñëwu ñoo toog jàkkaarloo ak ñoom, parce que bu toogee mu wax leen seen bopp. Lii moo tax ñu daw, mais nag dawaguñu, danañ daw génn réew mi bu soobee Yàlla.
Daw génn réew mi. Mais jàppoon itam ci benn wàll duñ leen nangul tuuti quand même seeni argument, parce que nee nañu Ousmane Sonko bu fa ñëwee en tant que premier ministre, koo xam ne décret moo ko fal, ñee peuple bi ñoo dugg ci bañ gàccee jox leen ne leen teewal leen ñu fa en tant que ay ndaw yu nekkal seen askan foofu. Moom mu ñëw di wax ak ñoom ci benn ton bi leen xaw a mel ni ku leen di manque de respect, moo tax ñu boycotté. Loolu itam duñ leen ko xaw a nangul tuuti, ñu ne premier ministre boo dematee kat xamal nit ñi peuple bi lañ nga xaw a am noo kii ak ñoom.
Ousmane Sonko kan la fa manqué de respect? Ñëpp de gis nañ ko. Bii passé lan la ko wax?
Abdou Karim Sall.
Lan la ko wax? Da ngay woote imam mel ni yaa jiite àjjuma ji mbaaw, te lépp lu fi xew ci ñaawteef yow ci nga bokk. 45 milliards armement jaarale ko ci sa ministère, ñu jox ko Petit Boubé, un voyou international koo xamante ni de réew moom dëkk di Nigéria, dañ ko fa lancé mandat d'arrêt international, ñu jël ko jox ko suñu 45 milliards, un contrat boo xamante ni li ci nekk ci ay zone d'ombre kenn xamul lan la. Ëlbatiku jël arme yooyu jox ay nervi ñu ci rey suñuy doomu réew. Kooku am na war naa taxaw tey di wax. Lan lay wax? Lan lay wax? Lan? Ñëpp gis li fi xewoon diggante 2021 ak léegi, mu bokk ci ñu doon rey askan wi, ñu doon toroxal askan wi, ñu doon noot askan wi. Tey ñuy taxaw ne dañuy défendre askan bi. Défendre wuñu askan bi tey, défendre wuñu askan bi ëllëg. Ñiy défendre askan bi mooy ñi nga xamante ni ñoom la askan bi jox seen baat pour ñu jël réew mi, jubbante ko, teg ko ci yoon, defar ko pour lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Abdou Mbow nag gisoo ni Ousmane Sonko xaw na ko dëggate tuuti ci ensemble bi keroog di wax ak moom naan ko monsieur Mbow yow ah yu mel noonu. Est-ce que jàppoon itam foog ñu ne yooyu mooy manque de respect yi ci moom?
Amul manque de respect. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy nit ki nga dàll ko baat wala nga saaga ko.
Mais li nga def ñu wax la ko, loolu amul luñ ci manqué de respect. Li nga def ñu fàttali la ko, amul luñ ci manqué de respect, parce que aussi il faut que ñuy fàttali Sénégalais yi ñii ñooy ñan, ñan ñooy ñoom Abdou Mbow ak ñoom Abdou Karim Sall boobu noonu ak ñoom Maître Aïssata Tall Sall ak Macky Sall. Il faut que ñu leen di fàttali Sénégalais yi ñoom ñooy ñan. Ñoom ñoo fi nekkoon nekk criminel di rey suñu doom yi. Ñoo fi confiné woon xale Sénégalais yi. Ñoo fi jël 1000 milliards Covid yi lekk ko. Ñoom la fi rapport yi jàpp. Ñoom ñoo fi jël jàppale tey jii ki nga xamante nii mooy Farba Ngom, mu nekk un griot milliardaire. Ñoom ñoo fi lépp lu fi nekk ñaawteef rek ñoo ko fi def. Ba pare ëlbati ko tey.
Mais loolu justice moo ko wax, est-ce que li ngay wax nii?
Kan noonu?
Yaa ni ay raykat.
Rapport Cour des comptes la de.
Non, lekk xaalis bi.
Rapport Cour des comptes moo ko wax.
Mais est-ce que justice dëggal na ko?
Covid bi Dama ne rapport Cour des comptes lan la?
Mais Cour des comptes dafay def rapport am rek bàyyi, taxut ñu ne moom la.
Waaye ñoom ñoo ko lekk, nga naa ma Cour des comptes def sa rapport bàyyi.
Na justice xool naka la koy leerale.
Dama ne ñoom luñ leen jiiñ ñoo ko def. Waar APR yi.
Ñoo ko def te justice
Luñ leen jiiñ rek ñoo ko def. Man maa la ko wax, man Samuel. Te Macky Sall nag Macky Sall mooy premier chef de gang bi.
Yow assumé nga loolu.
C'est le mooy Macky Sall.
D'accord.
Le plus grand chef de gang mooy Macky Sall. Waaye nag son tour viendra, incha Allah.
En tant que ancien njiitum réew nga ngeen ne ko chef de gang.
Chef de gang la, parce que lii gang la woon. Jël réew mi pàccoo ko, jël Tahirou Sarr jox ko 8000 hectares mbaan, jël Farba Ngom tey mu teg ñu ne 21 titres fonciers ci réew mi. Yow nga xam ne amagoo benn, man amaguma benn. Suñu génération future yi ñu jël suuf si sax saxe ko jox ko ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, ay 100 000 hectares, 8000 hectares, 10 000 hectares, 20 000 hectares. Waaye loolu bu dul gang lan la?
D'accord.
Bu dul gang, wax ma la mooy lan mooy gang. Gang mooy ay bande de café boo xam ne dañoo ànd di def ay ñaawteef, te Macky Sall moo ko jiite. Man maa ko wax loolu kay maa.
Beneen bi, Aïssata Tall Sall mu ngi ñaawlu bu baax taxawaayu El Malick. Dafa jàpp ne El Malick dafa fare trop ci wetu Pastef, surtout bu fa Ousmane Sonko ñëwee. Dafay firndeel ni lu député Pastef yi bëgg ànd na ca, mais lu ñeneen bëgg moom da koy ñàkkal fayda. Nooy jàngatee loolu itam?
Au moins El Malick daa far. Ñoom nag non seulement dañ doon far, waaye dañ doon woo gendarme yi ñu ñëw ñu ñuy dóor suñuy député, di toroxal suñuy député ci biir hémicycle bi. Au moins El Malick defut loolu. Sa waay ñii amul lu ñu leçon de morale bu ñu ñuy jox. Fii lañ fi gis gendarmerie dugg di dóor ay député, jël ay député wàccee leen sous-sol di leen dóor, des élus de la nation. Gendarmerie di leen dóor. Ñoom ñi ñoo joxoon ordre yi. Maître Aïssata Tall mii ci la bokk, Abdou Mbow mii ci la bokk. L'ancien président de l'Assemblée nationale moo joxe woon ordre yi, moom Amadou Mame Diop. Ñii am nañ leçon de morale bi ñuy jox kenn. Ma ne buñ ñu fontoo laa wax, waa APR yi laa la wax, man Samuel maa ko wax, buñ ñu fontoo, qu'il aille au diable avec leur leçon de morale.
Mais mere nga leen nag, Samuel.
Hein?
Mere nga leen de.
Parce que non, li ma xam nii Gis nga Alioune Badara.
Te ci réew mi lañ bokk. Waaw.
Réew mi dafa waroon dépasser fii, mais seen ñàkk patriotisme ak seen mal gouvernance moo tax ba réew mi tàkkatéem bi ba tey. Suñ lay demee ba naan la ay scanner machine u 200 millions, dañuy dem ba fi ne nii dialyse ñu koy def, dañuy dem Touba. Ñoom ñu yor réew mi 12 ans defuñ fi dara. Machine u scanner nga xam ne dans les 46 départements lépp waroon na am scanner. Dans les 14 régions yëpp, hôpital régionaux yëpp waroon nañu am ay scanner. Ñuy dem ba naan Touba rek am scanner, ñëpp dem di fa jëli, di dem di fa kii ji. Tey ji loolu dafa ñaaw. Ñu ne 6000 abris provisoires ñoo fi nekk. Ñoom ñu nekkoon fii waroon a jubbanti, ñu bàyyi ay naka su réew mi, ku nekk di def lu la neex, ñii di sàcc di jaar nii, ñii di sàcc di jaar ne, jël réew mi caxat caxatee ko. 12 ans amul benn industrie, amul benn industrie. 12 ans de règne, ñu voté la plus de 55 000 milliards, amul benn industrie boo teg. Waaye yow, ñii am nañ lu ñu wax kenn neex, ñii am nañ lu ñu wax kenn. Tey nga xamante nii le développement que bi ñuy woote ñun mooy l'économie endogène, nga xamante nii ñoom dañ daan jël suñu économie, jël ko jox ko tubaab yi, jox ko étranger yi. Marché da daan am, chinois yi bu ñu daan ñëw sax, xoolal stade Amitié bii, chinois yi dañoo ñëw gagné ak marché bi ba pare indiwaat seen main d'œuvre, amul benn doomu sénégalais bu fay liggéey, ñoom ñoo ko signé. Jël suñu géej gi jaay ko ci 5 milliards d'euros pendant 10 ans, ñoom ñoo ko signé. Suñu nappkat yëpp dugg ci gaal gi, suñu doom yëpp dee ci géej gi. Jël suñu ressources naturelles yi di ko exporter. Tey ji phosphate Taïba yi nga xamante ni tey ji moom lañ indien moom la ñuy defaree engrais, Ñu jël ko jaay ko Indien yi. Indien yi ëlbati ko dañuy jaay engrais bi, ñu dem doon ko jaayee baykat yi 25 000 francs saako engrais. Ñoom ñoo ko def. Tey jii ñun wàññi nañ ko, saako engrais bi ñu ngi koy jaayee 10 000 francs ak 6 000 francs ak 8 000 francs. Ñii amuñu lu ñu wax kenn. Ñii, ils sont les waay non.
Loolu moom, Samuel, garaawul. Xam naa ni sa xol neexul ci wàll bi. Ñu dem ci wàllu yoon. Farba Ngom, ay avocat am démb yaa ngi dégg ñu joxe benn caution boo xam ne toll na ci 40 et quelques milliards, maanaam ci gàttal 22 titres fonciers. Loolu nag ñu bari jàpp nañ ne fortune boobu fortune bu ëpp la ci réew mu ndóol bu mel ni Sénégal. Mais leneen li itam mooy tey dañu xëy, juge d'instruction bi di juge Diarra ne nañ ko saisiral 11 titres fonciers yu Farba Ngom. Ay avocat am jàpp ne loolu tegul ci yoon, dañ koy attaqué waat encore pour que loolu bañ a am, muy contre ordonnance la ñuy def comme ni mu ordonné fële. Nooy jàngatee dossier boobu ak tournure bu mu jur démb ak tey?
Tournure dara.
Am.
Mooy Farba Ngom moom ci kaso gi mënu faa génn, te lépp lu mu yor comme bien dañ ko saisir.
Même bu fekkee joxe na ay kii yu.
Amul cautionnement, amul dara. Sama waa ji, amul loolu.
Mbaa du nekk fayantoo?
Amul fayantoo.
Politique dugg ci.
Luñ ciy fayantoo?
Ah, du
Yow, réew mu toll nii, nan la fi nit mën a amee 22 titres fonciers? Ñun de Pastef bañ daan cotiser, nee nañ ay partisans Farba Ngom ñoo doon cotiser. Ban fan lañ cotiser?
Entre Amérique.
Wave lañ cotiser wala Orange Money lañ cotiser wala Kopar Express lañ cotiser? Lan lañ cotiser? Ñun Pastef, cotisation bu ñu defoon 2014, boo ñu génnee lee ñu boo ñu laajee ñu génne la traçabilité yi. Samuel joxe na 100 francs, Alioune Badara joxe na 10 000, diw joxe na 100 000, diw joxe na 50 000, ba mu jeex tàkk, mu leer nañ ñan ñoo cotiser pour Farba Ngom. Xaalis bu mu sàccoon denc ko, moom la génne di ko jox caution. Lu mu jox justice nag, maa ngi ñaan juge yi, loolu leen Farba Ngom jox, jël leen, continuer tee ko ci kaso gi, muy génne ba xaalis Sénégal bi yëpp jeex. Te kuñ mën a jàpp nañ la def noonu, na nga gox xaalis Sénégal ba mu jeex tàkk, ñu soog laa bàyyi. Mais bu ko boo ko génnewul, buñ la ba, un point c'est tout.
Même bu fekkee ne wér-gu-yaramam may ko mu toog fa, joxe na lépp li ci war, ñu tee ko foofu noonu, loolu ban njëriñ lay am?
Sa waay, kaso Go ña fa feebar bañ nañ ko, parce que kaso dañoo programme pour nit ku feebar nekk fa. Bañ nañ ko bañ defar pavillon spécial. Boo demee Rebeuss, am na fu ñuy wax tey ji infirmerie. Boo demee Cap Manuel, am na pavillon spécial. Lii moo am. Bu feebaree nañ ko yóbbu pavillon spécial fa ñu yóbboon Sonko.
Mais mbaa du dem chambre d'accusation ñu def comme ni ñu def bu Lat Diop, parce que Lat Diop am na lu ñu koy tuumaal ci ay xeetu chef d'inculpation. Chambre d'accusation dafa am yu mu teggi sànni na le. Loolu tamit, est-ce que du xeetu tooñ yenn saay du ci dugg?
Tooñ? Yow gis nga fii kuñ fi tooñ?
Non, damay laaj rek juste.
De damay laaj ndax gis nga kuñ fi tooñ?
Waaw, moo tax ma lay laaj ci yow mi nga xam ne peut-être xaw nga ci am benn aperçu.
Waaw, non, Lat Diop lu ñu ko toppee? Détournement de deniers publics.
Waaw, extorsion de fonds.
Extorsion de fonds.
Boobu dañ koo dindi sànni.
Waaw.
Mënatul am.
Détournement de deniers publics. Jeex na, na génne deniers yi rek li ñëpp moom. Buñ ko ku ko ci génn rek ba ñu bàyyi ko, waaye ku ko ci denc doo génn. Te maa ngi nag ñaan Ousmane Sonko ñu changé xaalis bi. Dañoo waroon changé xaalis bi. Bu ko defee ñoom xaalis benn sàccoon yëpp day France. Ndax duñu am fu ñu ko weccee ko.
Mbaa dina baax ci Mbaa dina baax ci ñun kon.
Bañ a baax.
Waaw, changé xaalis bi léegi.
Yow xamoo ñii, yow imagineel yow buñ jàpp Farba Ngom, Tahirou Sarr, ñaari nit kese ñu génn 442 milliards. Sooy fonction publique, 183 600 et quelques fonctionnaires lañ. Seen masse salariale 242 milliards la.
Seen masse salariale.
Seen masse salariale, ñoom ñaar rek ñu génne masse salariale 2 mois fonction publique, 183 000 agents. Sooy ñii ni ñu def réew mi dafa ñaaw. Réew mi ndóol, nit ñi di taaba taaba, ñii di kolo kolo, mécaniciens yi ñu leen di dëgër pire, artisans yi di waaye di ñu jël xaalis bi gas ko suul, lii ñu jël ko blanchir ko, lii ñu jël ko def ko ay immeuble. Dama ne même bu dee ñun pas Pastef dañuy def benn mandat, on a le devoir de rendre justice aux Sénégalais.
Mos dem li leen gars yi.
Nañ mos dem bu yoboo, mais nañ fexe ba 5 ans yii lépp lu ci askan wi moom nañ leen ko delloowaat. Léegi nag par askan wi nag après ñooy tànn. Bu ñu bëggee, dañoo bëgg, bu fekkee dañoo bëgg tamit tànn ñeneen ñuy ñëw di sàcc seen xaalis bi, ñu bàyyi leen ak ñeneen ñu sàcc seen xaalis rek. Mais fii moom sàcc jeex na fi. Balaa nga doon xam ne tey maa virulent, waa ku nekk Pastef sàcc xaalis réew mi. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, kenn du ma jiitu tribunal pour porter ko plainte, ndax réew mi bu fi sàcc jeexee rek léegi réew mi avancé. Waaw, parce que nit waratuñ laa bàyyi parce que da nga am privilège de signature wala da nga am privilège, benn privilège de nomination ba tax ngay jël alal askan bi di ko sàcc, di ko rawale au détriment des Sénégalais. Loolu dootuñu ko nangu.
Pour qui que ce soit nag, ku mënti doon, boo jëlee alal askan wi, rapport épinglé la wane da ngaa jël alal askan wi, ñun wa ñooy njëkk a dem porter la plainte pour nga goxi alal askan wi. Parce que réew mi, bu fi sàcc jeexee ak corruption rek, léegi réew mi avancé. Man Samuel maa la wax léegi.
Mais war na am prudence nag ci liggéey bi, comme ni ngeen di waxee ne justice bi, doxin bi dafa yéex ba ñu bëgg a teg pression ministre de la Justice. Loolu
Mais prudence boobu moo tax muy demee nii. Tey jii la moo tax ministres yi kenn convoqué gu leen, parce que les résolutions de mise en accusation moom la gars yi nekk di bind pour que bés bu ñu leen convoqué amul duñ am prox ndol bu ñu jaar. Parce que ñun lépp lu ci def dañ koy def ci yoon. Tey jii experts yi ñi ko war a bind ñu ngi koy bind. Te bu ñu paree danañ def résolution de mise en accusation yi, ministres yi nga xamante ni rapport épinglé leen, dañ leen woo au niveau de ci kii bi ñu sax.
Haute cour de
Haute cour de justice bi. Lii mooy dëgg. Réew mi, il faut que mu tegu ci yoon.
Justice.
Loolu mooy dëgg. Loolu duñu bàyyi fii n'importe qui muy ñëw def lu ko neex. Déedéet, dootu fi amati, c'est fini ça. Waaw, il faut que mu leer nag ci bopp ñëpp, que ça soit nga nekk Pastef, que ça soit nga nekk feneen. Il faut que loolu jeex ci réew mi. Sàcc gi, il faut mu jeex fi. Corruption, il faut que mu wàññeeku. Su corruption nag mënut a jeex à 100 %, parce que aussi dafa am ay préalable lu muy àndal. Gouvernement bi, il faut que mu rehausser salaires yi, les salaires des policiers, des gendarmes, des militaires, des forces de défense et de sécurité. Il faut que ñu rehausser ko bu ñu bëggee wàññi corruption bi. Parce que aussi tamit nit buy fayeeku 300 000, appartement bu baax Dakar 200 000 la. Donc kooku pour mu dund décemment problème lay doon. Donc nañ xool système boobu nan lañ koy defee, même bu dee dañ leen di defal ay fonds commun wala fonds commun yi nga xam ne dañuy jox douane ak trésor, impôt, domaine, ñu généraliser ko pour tous les fonctionnaires. Bu ko defee ñu daj séddale leen ko, ñu am benn niveau de salaire boo xamante ni dana baax, dana leen permettre ñu dund décemment du premier au 30. Te loolu mooy dégg. Tant que defuñu ko boo ñu séntu nag ne corruption dana fi jóge. Parce que aussi tamit nit ki yor njaboot, war a dund, war a dundal njabootam, nga koy fay 200 000 wala ba nga koy fay 100 000, kooku mënu cee dund weer ak weer. Donc lu dana uti pexe bu mu dundalee njabootam. Kon donc nañu xoolaat les salaires, nañ revaloriser les salaires, nañ ko fexe ba ku ci nekk la nga yendool ñu jox la ko, pour que defee nga mun cee dund décemment.
Muy noonu, muy lu am solo.